الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوعد، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokkum taalibe Hassan Mbaye moo dellu siwaat ak yéen ci seen waxtaan Fajaru Murit ci koor gi. Di ñaanal fadilatu Sëriñ Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi, wéral ko, bu lépp lu mun naa la liggéeyal Sëriñ Tuuba mu eggale ko ak jàmm, barkeb Sëriñ Tuuba. Ñaan jàmm ci réew mi ak ci gannaaw réew mi, fu ab jullit nekk yal na Yàlla fekk ko fa ak sutura, waaye yal na Yàlla fekk ko fa ak teraanga. Dafa mel ni kon ñu ngi àndoon ak yéen ci xaq yi war ci ñaari way dencante. Xaq yooyu ñëwoon nañ ci soxna si ci benn ba ci ñaar, te mooy rekk mu bàyyi xel ne boroom këram moo yore cëggal buum bi. Naka noonu moo yore kilifteef gi rek, mu teel ko boppam ak alalam. Loolu it warteef la ci ku góor ki, ci ku jigéen ki. Loolu lépp loo xam ne gis na ne du lu jaadu ci yellut ci jëmmam ji, na ko bàyyi ngir jëmmi sunu boroom. Ndax Yàlla def ne ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna. Nel jigéen ñi nañuy damm seenu gis te takk seen sër bu baax. Loolu lu jara bàyyi xel la bu baax, ndax it dafa am góor ñoo xam ne dañu feebar boo tax na léeg-léeg sax ci biir wax rek ci ak jigéen képp rek, kàddu gi képp rek mën na leen a indil, mën na leen a jaxase. Gis nga, te loolu lu jara bàyyi xel la. Fala taqda'na bil qawl fa yatma'inna lazi fi qalbihi marad. Maanaam am na yenn logg-logg yi baat yoo xam ne bu ko jigéen defee xol bi, maanaam am na ci ñoo xam ne dañu feebar, bu ko defee ñooñu dañuy dem ba ku jigéen kooku yitteel leen te dootuñu am sago ci kooku kan la. Moo tax jigéen war a am même personnalité ci kàddoom, même buy wax ak ay góor mu bañ a bàyyeeku kàddoom, mu dëgëral bu baax ba nga xam ne dana am dignité, dana am personnalité, kenn du ko yàpp. Naka noonu yonent bi dafa waxoon ne ala uxbirukum bi xayri ma yaknasu rajul. Ñu ne ko aha kay, mu ne al mar'atu as-saaliha. Yonent bi def ne xanaa duma leen wax bien yoo xam ne moo ëpp ci bien yi góor di am.
Nga li nit di dugal ci bànkam wala pàkk yi ngay am wala yeneeni bien yoo xam ne yaa ngi koy am, moom ay oto la, moo xam yeneen ak yeneen, la ca gën dëgg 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 ci góor ndike mooy soxna su baax. Soxna su baax, soxna su baax nag yonent bi firi na ko: isa nazara ilayha sarathu. Soxna su baax mooy koo xam ne fu ko boroom këram xoole xoole rek ne teqet ree ndax kontaan. Xoolal lool, fu mu ko gisee rek xol ba tooy xepp ndax bég, ndax la muy njëkk a def mooy neex kàddu ci kanamam. Lam cay tegu mooy bomb aw yaramam ba mu set, mu xeeñ lu neex. Ba ca tegu mooy lam ko uutal ci ak col, mu fóot ko ba mu set, mu sol ko. Mu fóot ko ba mu set, mu sol ko. Fexe bo defaru ci defaru goo xam ne du attaquer l'islam, maanaam bu mu soppi yaramam, muuraayu muuraay bu jekk bu tegu ci yoon, boo xam ne boroom këram dina bég te dina dëppook mbégteem sunu borom. Diwuloo xam ne bu ko neexee du soppi, bu mu soppi yaramam, waaye na doon lu dagan, na diwu te bañ a soppi yaramam ci wàllu xeesal. Jigéen ju mel noonu màndargaay jigéen ju baax la, ju yiw. Waaye wax dëgg Yàlla, jigéen joo xam ne bu boroom këram waxee, bu nee benn mu wax fukk, almusayibaat xabla say, maanaam mooy ñi nga xam ne dañu lay bejjaawloo te sa eeru bejjaaw du jot. Léegi nga gis góor gu weex tal, fekk na eeru bejjaaw bi jotul, waaye coonooy wax ja, bopp baa turdi, yuur gaa tàng, lakk karaw gi, loolu dafa doy waar. Kon yooyu jar na bàyyi xel ci jigéen ñi. Wa isaa amaraha taaxathu. Gis nga jigéen ju baax ba tey màndarga yi bokk na ci sa boroom kër bu la digalee nga topp ko, mu tënku lépp nag bu lu gën cadre l'islam, lu l'islam di bañ bu ca dugg, donte kon ndigalam la, amoo droit tabbi ci lu l'islam di bañ. Yooyu lu jara bàyyi xel la. Kon wa isaa qaaba anha xafisathu bi maalihi wa nafsiha. Bu boroom këram fàddoo, mu takkab sëram ba mu dëgër. Gis nga naka noonu itam alalu boroom këram bu mu ko gaspiller, na ko defaral ba mu jekk, mu jéem ko koy sakkanalal, bañ ko yàq. Mandarga yi mandargaay jigéen ju yiw la, ju baax. Waaye jigéen joo xam ne dangay bàyyi sa yaram, buñ la jëndalee lu baax sax dangay bàyyi sa yaram mu tilim. Te ndox kat, ndox ci li ëpp solo ci toilette la bokk. Maanaam pour jëme rafet rek bokk na ci fonk ndox. Première mooy fonk ndox. Jigéen day fonk ndox, set wecc, bu ba mu set, mu set wecc, fut say darab ak say yére, sang say doom, foo seeni yére, solal leen ba ñu jekk, Sa borom kër kontaan. Waaye lal bi mu ngi salaañoo fii, borom kër gee ñëw sax daanaka léeg-léeg mu lal. Doom yi ñandaxiit yaa ngi toq fii, yenn saa dalli doom yaa ngi ñuul kukk, wala yow même pas sax say dàll ngi ñuul kukk ngir say tësten doo ko ragg ndax tayee nga ko. Yooyu erreur la ci jigéen. Kon muy noonu, wattu alalam bu baax, wattu boppam. Sëñ Tuubaa da ko doon ñaan Yàlla. Xam nga bari na lu Sëñ Tuubaa di digle da koy jaarale ci ñaan ngir am solo gum am solo ci moom, tax ak bëgg gum bëgg ñu jëfe ko, tax mu jaarale ko ci ñaan Yàlla ngir Yàlla jàpp ci ngir mu gën a yomb ñu ko war a bëgg a jëfee. Wa sawjatan saalihatan tuin ala tugaa wal birru ya muhayn. Seetal lool sunu borom, te boobu day sañc Tuuba, boobu ca jamonoy Tuuba ju njëkk ja muy Matlabul Fawsayni. Mooy loolu nga xam ne projet bi nga xam ne moom la bëgg Tuuba doxe ba bokk na ci. Projet bi mu bëgg Tuuba doxe moom bokk na ci. Bii nag ci élément projet bi la, ku ko jëfe yow ku jigéen ki yaa nga cay jàpp, yow ku góor ki boo bàyyile ko ba sa sojoo sa borom kër itam bàyyi nga xel ne am na point boo bàyyi ci point Sëñ Tuubaa yi bëggoon Tuubaa ñu doxe, mooy soxna su baax su ragal Yàlla, soo xam ne dafay dimbali, daf lay jàppale ci ak mbaax gi nga nekk ak ragal Yàlla gi nga nekk. Kon ndikkete yoo du ko dëkk Tuubaa dañ laa seet, dangay seet rek ku dëppook sa bakkan képp te mu wóor la ne ay jëfam ak jikkoom dëppawul ak daray lislaam. Loolu ku dëkk Tuubaa wala taalibe sañu ko, même donte kon def nga ko wax koo mën a doon laa wax ak koo mën a doon rek sañoo ko. Kon xala tugaa ku ragal Yàlla lañ bëggoon, jigéen ju yiw, ju baax, ju silwise, ju sell, ju ragal Yàlla. Ku fa nekk itam war ngaa jàpp ne dem siyaare ji baax na, dem ci jumaa ji baax na, dem ca daayira ba baax na, waaye nag jëmmalal projet bi mu leer. Te mooy ci la ca jëkk nag mooy sa comportement nga soppi ko ba mu dëppook ni Yàlla bëgg. Parce que li gën a sedd xolu sëñ bi dëgg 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 mooy ku dëppook ni Yàlla bëgg. Looloo gën a sedd xolu sëñ bi. Kooku la Sëñ Tuubaa gën a accepté, mooy ku dëppook ni Yàlla bëgg. Pour mu leer ak loo nag noo ko mën a déggee, noo ko mën a commentaire ak noo ko mën a jàppe, jëlal, mais loolu mooy li leer. Kon mu ngi noonu. Daana ko ñaan ci sindi di wa tawbatan qubilat maa miknatan rufihat maa sawjatan salluhat bi diini yàllahu bi diini. Tuub gu nangu, daraja ju yëkkati ko, waaye nag soxna su baax, parce que gis na ne yépp daal li koy mottali ci góor moom mooy faw soxna su baax. Boo bëggee doxal dëgg ci Yàlla, faw nga am ko nit sa takk ndeer, nit ku baax koo xam ne loo bëgg ci lu baax mu ànd ci ak yow te yéene la ko te jàppale la ca, comme na Xadijatu defoon bintu Xuwaylid, na Fatimatu defoon ci kanam Seydina Ali, ni soxna Jaaratullahi defoon ca Momar Anta Saly. Kon gis nga, kon loolu lu jar a bàyyi xel. Ba ca tegu itam mooy bokk na ci xàq ya mooy adamu imtinaahi xanha xan firaasi sawjiha isha talabaha ilayhi. Maanaam ñetteelu àq ba ci diggante góor ak jigéen mooy ku jigéen ki mooy bañ koo tere sa bopp ca lal ba. Gis nga, bañ koo tere Sa bopp ca lal ba, bu benn conséquence amut. Waxuñu lu li nga nekk ci jamono joo xam ne jamonoy mbërëg ak gisin yooyu, waxuñu loolu. Waxuñu nga ne ci feebar boo xam ne da lay lor, da ngay lor wala mu loru, waxuñu loolu. Mais yooyu yëpp bu amut, yooyu bu amut, dëgg-dëgg tere ko boppam jaaduwut. Maanaam boo jàngee sax fuqaha yi dañu wax ne bokk na ci fi jëkkër am droit te dépassam ci jabaram mooy bu ko teree boppam. Bu la neexee bañ koo jox ab reer, bu la teree boppam te dara waralut mu teel tere la boppam ci yooyu yépp, tere ko ter bu la neexee bañ koo jox ab reer te lislaam du la ca topp dara, donte kon nag yaa ko waroon a yor, yaa ko war a jox dépasse. Gis nga kon yooyu da ngay ca ngay dégg ne woon lu fort la, te conséquences yi ci nekk ci ku jigéen ki ci tere sa bopp sa borom kër mu bànneexu ci yow mooy isaa daa rajulun imraatuhu ila firasihi fa abat an tajia ilayhi fa baata xadbaana alayha lahanatha malaikatu xatta tasbax. Nee na yonent bi nee na ku góor bu wooyee soxnaam ci ab lalam, soxna si lànk bañ a ñëw, nga xam ne ku góor ki day mer, fanaane mer, malaayika yi ñoom itam dañuy fanaan di rëbb soxna soosu ba bés set. Te malaayika yi nag ku ñu rëbb moom gis la, ndax kuy ànd ak yow fi nga tëdd di la gis te doo ko gis, bu la rëbbee gis la. Bokk na ci xuquuq ya ñeenteelu àq ya mooy qiyaamu sawj bi waajibi nafaqa. Gis nga ala sawja wa awlaad, maanaam même ku góor ki yii war na ko digganteem ak soxnaam. Mooy lan? Mooy taxaw ci dundale ko ak njabootam. Wa alal mawlud risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Alxuraan loolu la waxoon. Nee na gone yi ñu ne ko ha, mu ne waay waay seen col ak li ñuy lekk fi nuy dëkk ku góor ki la war, warul ku soxna si. Léeg-léeg gis jigéen ñu jàmbaare ñu baax ñoo xam ne sax léeg-léeg korite, léeg-léeg tabaski, wallaay ndeysaan ñooy volontaire xottil xele yi, utal leen di dal, jàpp ci li ñuy wax jàpp ci combat bi, jàpp ci combat bi. Ak mbaax la, mbaax la, ak mbaax la, jàpp ci combat bi. Ku góor ki gis nga ne kat loxoom jotul gannaaw wala attanu ko, wala gis nga ne yow même lu mën a xew daal, quel que soit alpha, yow mën nga, am na loo mën, mais nga jàpp ci combat bi. Am na ñoo xam ne waxuma la jàpp ci combat bi, mais combat bi yépp ñoo koy risque, ñoo koy risqué, combat bi yépp ñoo koy bëre ndeysaan. Ñooy dem marché ba, dem dikk, nangam nangam lépp ndeysaan, dem uuti même soble yaak pomiteer yaak ya ca war ak yépp. Waxuma la dara sax, mais dañ cay teg sax sañseel seeni borom kër. Wallaay ndeysaan, yal na Yàlla doon leen ak yiw ak mbaax la. Loolu jigéen ñi kon am nañ ñoo xam ne ñoom combat bi dañ ciy jàpp, wax dëgg Yàlla, muy lu am solo. Juróomeel ba bokk na ca maanaam diisoo ak moom. Loolu nag ñaar ñépp la. Loolu diisoo ci diggante ku góor ak ku jigéen ñaar ñépp la. Istisaar zawj zawja fi umuril bayt, loolu ñaar ñépp a ko war a def. Wa saawirhum fil amr, alxuraan waxoon na ko, diisoo ak ñoom ci mbir ci yépp yi xew. Ku ne xam na ne Umu Salamata moo réglé Hudaybiya, te lu rëy naroon naa am, waaye ndeysaan, wallaay ndeysaan, laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqq la tadxulanna masjid al haram. Allahu akbar, insha allahu aminin. Ndike du ren.
Ndike du ren ndeysaan, ndike du ren. Yonent bi naa cee kon ñu dem, ndiki yëf yi du ren. Waaye ba yëf yi càngee, yéefar yi ne duñ dugg Makka, jullit yi ne xes nañu terex laayu, mënuñ ñoo teree dugg Makka ndax seen pos-pos ak seen jom. Yonent bi ne te du dëpp, jullit yi ne déet, fi mu ne nag moom bakkan yi rek lañ ci teg nag, ndax ñii moom sunuy nawle dong lañ. Ku toll ni yow fi ñu la teg nga jóg ba bëgg a def lu toll nii ngir ñu dëpp, loolu moom noonu dootuñu dëpp ndeysaan. Pos-pos la wallaay, nekkuloon weddi yoon bi, nekkul dara, mais pos-pos la woon ndeysaan. Waaye yëf yi ne tekk, yonent bi jaaxle, yonent bi jaaxle. Soxna si ne ko ma gis la, kenn mësul gis loolu, ma gis la. Ñu dem ca berkerde ya, soxna si Umu Salamata ne ko xam nga solution bi mooy li ngay def mooy da ngay subbi sa yére terexlaay yi, boo summee yére terexlaay yi solaat sa yeneen yére, boo solee sa yére yooyu aw yoonu Makka, aw yoonu Medine, mënuñ laa ñàkk a topp. Yonent bi def noonu ñu topp ci kawam. Seetal lool, xam nga kon loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam li mu def jigéen moo tax loolu risque combat booba réussir. Kon jigéen amut moroom moom itam ci nga diisoo ak moom, muy noonu. Te itam naka noonu bu demee booy maye doomam waaye diisoo ak moom, waaye benn sa doom benn jarbaat ñëw rek wala benn waay boo xam ne am na xaalis rek nga ne mënuñ koo ñàkk a may ndey, mënul la ñàkk, man jigéen du am kàddu sama kër. Loolu du dëgg, du dëgg, du yoon. Lislaam waxul loolu. Amiru nisaa fi banaati hinna. Mais sëñ bi yow yaay kan? Yaay kan? Bu da ngaa war a taxaw daal ne jigéen amul kàddu sama kër, te kat kàddu jigéen boobu moo gën a jub sa kàddu, gën koo leer, gën koo jik njaboot gi. Yow sa kaddu moom daanaka yow moom kaddu xët-xët la rek ak kaddu xol ak kaddu kilifteef goo xam ne tegoo ko fenn fenn. Yoon bi daana ko wax, daana wax naan dëgg-dëgg balaa ngeen a mayeeti xel jigéen ñi, xel yu jigéen yi, na ngeen diisoog seeni yaay, ndax seeni yaay a gën a xam seeni jikko. Xam nga jigéen ji, jigéen moo gën a xam jikkooy ku doomam ji jigéen ji. Kon loolu lu jara bàyyi xel la bu baax a baax. Daana waxaat itam ne astasanuhunna fil banaati qabla an yaxtabna, balaa ngeen leenal, balaa leenal maye na ngeen diisoo ak seeni yaay. Kon yooyu mënul ñàkk ci liggéey bi. Waaye léeg-léeg nga gis góor goo xam ne këram du ca doxal yoon mukk ci àdduna, ndax daal am xipp la moo xam ne daal ci digg kër gi lay nekk rek di xiiru mel ni gaynde, te bu génnee nag muus moo ko gën a lewet. Fu ñu ko awale mu aw fa de, fu ñu ko toogloo mu toog fa, waaye kay bu ñëwee ci biir kër gi moom gaynde moom moo koy raw moom, xër xër xët xët nangam nangam. Moom xale yi sax bu ñu ko séenee daw, jigéen ñi sax dañuy xaw a lox, daanaka di xaw a yàkkamte mu génn kër gi parce que xët xëtam ak mooy rafetul ci njaboot, rafetul ci njaboot, baaxul, baaxul. Yoon bi meluloon noonu. Wallaay ndeysaan, dañu laaj soxna Aïsa ne ko yonent bi nu mu doon def ci kër gi, mu ne ñi ñëpp. Ñu ne ko ah, mu ne daan jàpp ci liggéeyu kër gi. Xoolal lool, bu fekkee soxna saa ngi foofu mu lal lal bi, bu soxna si lal lal bi mu xam taal bi. Waaye jomb naa nangam, waaye may man may góor gu toll ni man, yow góor gu toll noo toll, yaay kan? Góor gu toll ni man daal, yow ngand ngandelu ngir lan? Doo nit rek, doo nit ak góor goo mën a doon, doo nit. Yonent bi la gën, koo mën a doon rek rasulaay la gën, moo la gën, waxuma la moo la gën, fuuf laa la wax. Waaw, mu ngi noonu. Kon juróom-benneel ba mooy wa min haasihi xuquuq, bokk na ci àq yooyu nga xam ne nit ki war na ko am digganteem ak boroom këram, mooy mu góorgóorlu wa Jikko yu suufe wala wàññeeku wàññeeku yi soxna si yor, léeg-léeg mu koy jëlaleel. Lu am solo la, di ko jëlaleel, di ko jëlaleel. Ndax it ki jóge këram ñëw sa kër, wala lu mën a xew daal, en tout cas moom mu ngi këram, waaye yow yaa yore kilifteefam. Loolu du caaxaan. Boo amee jikko joo sib ci moom wala jikko joo sibul ci moom, soo joo bañ ci moom, mais am na beneen jikko ci moom bu baax, nëbbe ko jikko ji suufe te ànd ak moom di ñaan Yàlla jikko ji baax. Loolu la moo tax yonent bi fort te baax. Umu Salamata bi ko yonent bi labat, Umu Salamata dafa xaw a bul mel ni lu koy wone lu ngànt, ndax mooy tegal ko moo tax jigéen bu mu war dara ci jëkkëram, waaye dem ca marché ba monté fa ay affaire yoo xam ne kuñ la gis jàpp ne noonu nga mel, sa ndike meloo noona, moo xam ay xef la, moo xam ay aas la ak yooyu, erreur mënu ko passé. Waaye su Umu Salamata, xam nga li mu ko waxam, def ko ne man damaa mag, ab mag la, ndax dem naa sëy ba ñëw. Mu ne ko maa la mag, yoon mi ne ko maa la mag. Mu ne ko damaa, mu ne ko man damaa am ak njaboot. Mu ne ko xanaa ñu jàpp ci rek. Yoon mi ne ko, mu ne ko man damaa fiir. Mu ne xanaa ñu ñaan Yàlla fiir bi génn. Ay ndeysaan, gis nga yonent bi. Mais yooyu jara bàyyi xel. Yonent bi ne na laa yufrakul mu'min in karaha minha xulqan wa radiya minha xulq. Maanaam nit ku ne bu fekkee am nga jikko joo bañ ci nit, am joo bëgg ci nit, ah, bu mu tax nga daw ko, fonke ko jigo ca nga bëgg ci nit. Waaw, isa balawta sayfan kaana murtada fala tasmum u yowman an yakuna qad nabba. Jaasi boo ko dóoree mu të, waay waay, bu mu tax nga damm jaasi ja. Am na boo xam ne bi nga ko dóoree dogal na la dara. Gis nga jikko, boo ci amee benn jikko ju baax, waay waay, nëbb ko beneen jikko ya te ñaan Yàlla ak jàpp ca ngir jikko jooja deñ. Kon defe naa ne ànd ak ñoom ci lu baax, wa haasiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kasira. Alquran loolu la wax, na ngeen ànd ak ñoom jigéen ci njekk ak teraanga. Bariwaa na ngeen bañ dara te la ngeen di bañ loolu moo gën ci yéen. Bariwaa na ngeen bëgg dara, la ngeen bëgg looloo baaxul ci yéen. Te bariwaa na nag koo bañ wala loo bañ ci moom, fekk na kookoo gën ci yow fuuf, nga bàyyi ko rek mujj di ko rëccu. Fu mu jëm ci marché, fu mu dem ca marché ba rek nga taxaw ca bopp koñ ba, bu yërëm si wa nga taxaw ca bopp koñ ba, mel ni kuy tendefal ca potu làmp ya di ko xool ba mu egg këram. Yaa ko ba, yaa ko ba di ba pare nag après xanaa la waaj a defoon rek, bàyyi soxna sa muy dem, mu ne ko ndaw ku gaaw a jar. Ma ne ko yow ja waroo woon koo bàyyi, woon koo bàyyi, ndaw ku gaaw a jar mooy waroo woon koo bàyyi. Kon mu ngi noonu. Xam naa ne dafa mel ni heure bi kii na doonte kon àq yi des na yu bari ci diggante góor ak jigéen, ko jigéen ñi. Noo ngi sant mbokk yëpp, di ziare ñëpp, incha Allah ñuy topp ci Serigne Hassan Mbaye TV, dégg nga ko mën a jot ànd ak noonu ci abonnement yi ci boobu YouTube bi. Noo ngi ziar baax waa daara ja yëpp, mboolem nga xam ne ñoo nekk ca daara yi Muhammadu Rasulullah fii ci Kunun. Noo ngi leen di ziara, di ziare parents d'élèves yi yëpp, noo ngi leen di ziare mboolem ñuy déglu Fajaru Murit di ko seetaan ñëpp, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziar, noo ngi leen di ñaanal, di ñaanal Sëriñ Aliou Thioune baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla dolli tawféex bi ak taysir, barke Xaadimu Rasul. Noo ngi ziare mbokk yëpp rek. Kon rek ku ci ànd ak noonu ca daara ji, boo wootee ci 77 5 00 44 82, da nga ca ànd ak noonu ñu wax la yëf yi na muy tëddee, jàng alxuraan ak itam jàng xam-xam, macha Allah. Yal na Yàlla def tawfiq baax a baax. Kon jokkoo njal foog we, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم